Boobu li ma ci wax mooy réew mi, nit ñi ñoo war a yeewu tuuti, parce que tey bu dee président bi dafa am lu muy tere ci dëkk bi, yow ñu la koy tere nga bëgg ko songu, xeex ak nguur yombut.
Dëgg la.
Parce que fa mu toog lay toog, yor ay élément am, yor ay armam, yor armeem, yebal leen. Yow ay xeer nga yor ak i bant. Boroomi bant mënta xeex ak boroomi fetel.
Déedéet.
Waaye gouvernement bi ñoom it, ñi ñuy yebal pour ñuy dem ci marché ba, muy takk der yi, war nañ leen wax ñu bàyyi bal réel yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci ay manifestation, parce que manifestation mënoo cee dem di yóbbu bal buy rey nit.
Dëgg la.
Dañu waxante dëgg. Dëkk bi marche dafa bokk ci loi bi. Ku ne am nga droit marche bu ñaxtu li la metti. Donc bu ñu demee ba tere leen ko te ñee mënuñoo bañ a bàyyi, bu mu tax nga yebal ay nit ñooñu jël bal yuy rey nit di ko yóbbaale.
Dëgg la.
Parce que tamit boo xoolee ñi nga xam ne jug nañu dem ci marché ba muy takk der yi, bal yi ñu yor xam nañ ni bal bi buy gaañe la, xam nañ ni bal bi buy rey la, parce que seen formation lañ leen ko waxee.
Dëgg la.
Donc lan man sama problème mooy lan moo tax ñu yóbbu bal buy rey nit? Maanaam dama bëgg comprendre. Intention lañ ci jël, wala dañu bëgg a il fallait ñu éliminer nit pour mën a dawloo nit ñi, wala pour lan la? Kon donc man li may wax mooy yëf yi nekkatul dem di xeexi.
Dëgg la.
Nañ toog. Carte yaa ngi fi, mooy voté, mooy fal.
Waay. Waaw.
Toog leen seen biir kër. Toog leen seen biir kër, jàpp leen seen ñàmbur. Élection yaa ngi ñëw, bu ci ñëwee ku ci nekk nga dugg ci bureau bi nga war a dugg, votel ki nga war a votel, dem toog.
Dëgg la.
Looloo gën a gaaw lépp. Parce que ki nga xam ne tey moom ngay xeexal, ay njabootam ñu ngi ci ay bonnes conditions.
Dëgg la.
Lu dëkk bi riir riir riir, xeer du accès ci ñoom.
Déedéet.
Ci ñaari parti yëpp naa.
Dëgg la.
Ci ñaari parti yëpp. Parce que gis naa ni waa ji Sonko, bi gars yi di xeex ak yooyu, ba ñu tëj ko ci biir koñom mu bañ a génn, jeunesse baa ngi ci mbedd bi di xeex pour moom parce que dañ ko bëgg.
Dëgg la.
Moom ma ngay rawale ay doomam pour ñu dem jàngi.
Jàngi ko. Dëgg la.
Mais xam nga après tu te poses la question na nga naan mais man côté boobu moom du ma waxee sama akulaay taala dama ko ci mere.
Waay.
Parce que benn fan boobu waroon na sacrifier fu xañ ko ay doomam école. Mënoon na ko xañ ay doomam benn fan la.
Dëgg la.
Mu ne tey jii samay doom du ñu jàngi parce que population Sénégal ñu ngi reyante ndax man.
Ndax man.
Kon samay doom naa leen bàyyi fii ci kër gi même bu nu génnul xeexi. Mais boo demee ñaanal intervention say doom, média bi di la jël nii nga leen ñaanal intervention ñu jàngi, te yow doomu jàmbur yaa ngi dee ndax yow.
Ndax yow.
Après loolu nuñ ko jàngatee? Donc moo tax ma ne jaratul dem di xeex.
Dëgg la.
Toog leen ci kër yi, yor seen carte. Bu ngeen bëggee Sonko, toog leen seen biir kër, parce que ña ngeen di fekk ay armes lañ yor.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, te dañ leen di wàccee ba ngeen jeex tàkk te kenn du voté ba du ngeen dem voté ji.
Dinañ voté yi, loolu la de.
Yaa ngi dégg.
Loolu la de.
Buñ la wàccee ba nga kuñ fa wàccee fay voté ji.
Ah.
Kuñ ci dóor bal nga faatu, doo voté.
Doo voté de.
Léegi nag toog leen seen biir kër, yor seeni carte, bis bi jot, ngeen dugg ci bureau yi, voté ki ngeen voté, dem toog.
Dëgg la.
Ki fi toog, noonu rek ngeen ko fi mën a jële. Ki fi toog, ñi koy votel pour mu toog fi, noonu rek lañ ko fi mën a dëjee mu toog. Mais nekkatul dem di xeex. Tey jeunesse bi nañu góorgóorlu.
Waaw.
Ci coow baaxut.
Dëgg la.
Coow baaxut. Gis nga réew, coow da koy delloo ginnaaw. Te Sénégal li ñu gën a dimbali mooy suñu mag yi, maam yu baax yi fi ne.
Dëgg la. Te jamono jamono sax ñuy jël kilifa yi doon dugal ci politique bi.
Non.
Naan leen kilifa yi ñoo war a génn wax lii, mais kilifa est-ce que ñoom seen yoon réel que mu ngi si.
Mais est-ce que kilifa yi yedduñu leader yi, leader yi bañ? Ah, mais foofu la problème bi ne. Kilifa yi bu ñu génnul, est-ce que ñoom woowuñu leader yi wax ak ñoom, leader yi dëgër bopp? Mais xam nga problème bi foofu la nekk. Parce que ñoom ñaar ñii songoo ñëpp tey, ku ci nekk am na kàddu goo xamante ne ba nga ko waxee say ay taalibi kilifa yi mel nañ la.
Dëgg la.
Ah, waa ji ba mu toogee lan la ñu ko wax? Sëriñ sëpp ay simple citoyen la.
Waaw.
Ah, ay simple nit leen. Bu ñu doon simple nit doo dem di leen tàllal sa loxo. Kon jullit di ñaan comme ñoom.
Waaw.
Ah.
Dëgg la de.
Am déet? Bu ñu doon simple nit doo julli Doo julli di ñaan ba pare xeeb li ngay ñaan, dem di sax dem di ko tàllal sa loxo.
dem Dem tàllal sa loxo.
Keneen ki lu mu wax? Màggal yeex gàmmu yëpp fi arrêté.
Waaw, moo ko fi Yàq xaalis, dëgg la.
parce que yàq xaalis la. Mais ñoom ñaan ñëpp, donc nit ñi mere nañ leen ba pare. Donc bu la nit ñi meree ba pare, retourné di la xeexaatal, war nga reculer waat tuuti. Am beneen anam boo doxee. Kon donc kilifa yi bu ñu toogee am na li leen téye. Xëy na nag ñoom ci ndigal la ñuy doxee, kilifa yi ci baatin la ñuy doxee. Du lu xew rek ñu ne bëreet jug wax. Bala ñoo wax dañuy am ndigalu jug wax, ndax ñooñu li leen di dee ñuy wax du ay nit. Du da ngay ñëw rek dara xew rek ñu jël tàllal micro wax nangam ak nangam. Comme nit ñi dem nañ ba commencé dugal kilifa yi, di leen wax loo xamante ni te ñii ay kilifa lañ. Seeni doom sax ay seeni taalibe sax ay kilifa lañ.
Dëgg la.
Wax ma la ak ñoom. Te bëgguñu dugal toujours seen làmmiñ ci mbiru politique.
Ci mbir politique.
Parce que politique tey koo fi défendre suba moo lay gàcceel. Politique koo fi défendre suba moo lay gàcceel. Mais tey ñi fi nekk di xeex Macky Sall ñoo fi doon xeex Ablaye Wade. Tey bi mu fi jógee ñoo rëcc li fi Ablaye Wade jógee.
Dëgg la de.
Ah.
Dëgg la.
Mais ñooñu baa duñ dem ba teg fi Sonko, ëllëg ñuy xeexaat Sonko.
Ñuy xeexaat Sonko. Bu bari réew mi kañ ba kañ lay kañ.
Mais kan problème baa ngi noonu.
Dëgg la.
Moo tax kilifa yi ñoom it dañu mat seen mat goo xamante ne du ñu gaaw a yëkkati seen kàddu di ko joxe. Nit ñi nag ñoo war a yeewu tuuti.
Dëgg la.
Xam ni ñoom dañoo am luñ bëgg. Yaa ngi dégg? Coow li nekkatul dem di xeex, non non, jaratu ko.
Dëgg la.
Pourtant joxe woon na fi système dóor ay bool ak yooyu, kubéeru cin yeex yooyu. Nit ñi def ay dóor ay kubéeru cin. Gis ngeen noonu nit ñi def ba def ay kubéeru cin. Nañ toogee noonu seen kër ba heure vote jot.
Ok.
Loolu kese la.
Mooy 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 solution bi.
Ku ne dugg ci bureau yi. vote li ngay vote, jàmm na ñooy.
Jërëjëf Aliou Afia, waxtaan boobu am na solo. Jigéen li ñuy waxtaane léegi léegi ci côté li nga xam mooy ci côté politique bi. Ah, gis ngeen jamono ji réew mi toujours dañuy ñaan Sénégal rek Yàlla fi Yàlla def jàmm, def fi xéwal bu baax a baax. Lépp li nga xamante ne mooy ci côté yàq ak lakk ak yëpp, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Jeunesse bi, Yàlla na Yàlla jox xolu muñ, xam nga ñu mën a téye seen bopp ba incha Allah bi dinaa yàggatut. Waaw, 15 mois yi nga xamante ne ñoo des ci élection présidentielle yooyu yàggatut, incha Allah bu ñu ci demee ñu def ku li fi amoon na bi passé, parce que vote sanction lañ fi defoon bi passé. Am na sax ñoo xamante ne seen koñ xamuñ sax seen maire, xamuñ sax kan lañ fal. Dañuy ñëw rek jël ay xool ay liste rek, liste bi ma liste ci temps rek ñu voteel la. Noonu lañ koy def rek, mais jamono ji.